نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Comme niñ leen ko yëgalee woon, suñu programme bi nga xamante ni moom la ñuy ànd ak Oustaz Daouda Thiaw xafidahullah ci téere bu am solo bi nga xamante ni mooy Ar Risala. Kon ñi ngi ñëw tàmbali ko tey, mooy suñu njëlbeenu jotaay. Xam naa ñi ngi bàyyiloo xel mbokk yi bu baax a baax, comme niñ ko baaxoo di ko defee, ñuy bañ di partager wala di dugal ay audio wala vidéo ba keroog Oustaz Daouda di pare. Su paree tam, képp koo xamante ne am nga ci laaj wala loo bëgg a leerlu, mi ngoog. Kon Cheikh Daoud, mën nañ tàmbali jotaay bi. Barakallahu fikum.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki Daari Sunna, dañuy tàmbale darsu tey ci tontu laaj bi, te muy lu jaadu ñu war ko tàmbale ci xamle tuuti ci kan mooy Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani, ki kan ki bind téere bi ñu bëgg a jàngat ci gàttal mooy kan. Kon ci kooku lañuy tàmbale. Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani turam mooy Abdullah ibn Abi Zayd ibn Abdurrahman al Qayrawaani. Kon loolu mooy turam, ñu daan ko dàkkantale kunyam di Abu Muhammad al Qayrawaani. Nag mooy dañ koy askanale ci dëkkam, Qayrawaan la dëkk. Nekkoon boroom xam-xam bu mag koo xam ne xam-xamam ci lu yaatu la. Mu ngi juddu ci 310 hijriya, yani 310, 310 la juddu, faatu 386. Waaye ku teela ñor la ci xam-xam, ba ni sax nee nañ risaala bi ak am solo gi mu am solo nii, ba mu koy taalif mu ngi am 17 ans, ndax mu ngi ko taalif ci 327. Ñu ne kon moom ba muy taalif risaala bi mu ngi amoon 17 ans. Kon loolu lum lay jàngal mooy ku teel a jàng la ci wàllu xam-xam, waaye ku teel a ñor la, ku teel a am xam-xam la. Moo tax teel a jàng baax. Nit ki bu fekkee suñu jamono tey ci 17 ans daanaka ci lay door a tàmbalee jàng xam-xam bu amul sens. Waaye salaf yi mag yi bu njëkk dañ daan teel a jàng, dañuy mokkal alquran balaa ñuy am 10 ans, mokkal ay téere yi xam-xam yu bari yoo xam ne day nàmm seen xel ba nga xam ne balaa ñu yegg ci 20 ans day fekk lañu war a xam ci xam-xam xam nañ ko ba commencé di bind. Ibnu Abi Zayd ku taxawe place gu màgg la ci madhab imam Malik. Borom xam-xam dañuy seddale imam Malik, ulama imam Malik yi, yani borom xam-xam yi mazhab imam Malik ci ñaari pàcc, ñu tudd al mutaqaddimun, mag ñu njëkk ña, ak al mutaaxirun, ñu mujj ña. Ibn Abi Zayd moo nekk ki teqale diggante ñaari groupe yi. Yan bu ñu waxee al mutaaxirun mooy Ibn Abi Zayd ak ña ko féete suuf. Bu ñu waxee mutaqaddimoon mooy ñu jiitu Ibn Abi Zayd, tàmbale ko ci Ibnul Qasim ñëw ba ci Ibn Abi Zayd al Qayrawaani. Rëyaayu xam-xamam Ak yaatuwaayam ak rafetuwaayu xam-xamam taxoon na ba boroom xam-xam yi di ko woowe almalik, di ko woowe Malikun Saxiir, Malik mu ndaw ma, yaani ndax na mu ñore ci wàllu xam-xam ak xam-xam ga nu mu leere, bari xam-xam ba far ñu koy nuruleeg imam Malik, ñu ne Malik mu ndaw ma. Waaw. Téereem gi nag téere gu am solo la, ba dañuy nettali ni kat bam ko taalifee ba mu yegg ca kilifay nguur ca jamonoom, dañu waxoon nañ peese téere bi ci la mu war a toll ci gànjar ñu jaaye ko ko, ndax wone soloy téere bi. Kon ci gàttal, kooku mooy Ibn Abi Zayd al Qayrawani, ki bind risaala bi. Téere bi nag da ko ubbee wàllu pas-pas. Loolu di am lu muy jàngale. Boroom xam-xam buñ bëggee xam pas-pasam, dañuy xool lum bind ci wàllu pas-pas. Boo xoolee lum bind ci wàllu pas-pas, dafa dëppoo ak pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Kon nga mën ko jàppee ni ci kat bokk na ci boroom xam-xam yi saxal, yi bind pas-pas ca na ko alquran ak sunna leerale, waaye na ko saxaaba yi déggee woon. Saxalal Yàlla lum saxalal boppam, dàqal ko lum dàqal boppam, wala yonent bi alayhi salaatu salaam saxalal ko wala mu dàqal ko Yàlla. Muqaddima téere bi noonu la ama solo, moo tax ay boroom xam-xam yi pas-pas yu bari dañ ko firi moom kese ba suñu jamono bii. Nga xam ne boo demee Arabu Saudi, seeni boroom xam-xam pas-pas dañoo jox muqaddima risaala bi solo lool, di ko firi, di ko jàngat, ndax leer gu mu leer ci wàllu pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Moo tax ngay xaw a jaaxle lu tax Sénégal ñuy jàng lu leere noonu ci pas-pas, waaye dañ koy jàng njàngum aada noonu rek, romb ko, duñ ci def yitte, waaye duñ ci yar ñañ koy jàngal. Ñun ñi ñëpp bi ñu jàng risaala, dañ ñoo tarjamaal baati téere bi rek noonu ci wàllu pas-pas, nga xam ne lu ëpp ci majalis yi noonu lay jàngale. Du xóotal ci njàngale bi, waaye dafa lay wax baat gu nekk lu muy firi ci wolof rek, nga xam ne day xaw a des tuuti ci wàllu yar. Moo tax mën ngaa gis Sénégalais yu bari yu jàng risaala bi, waaye seen pas-pas wuuteeg pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, ndax dañ leen ko sanoonu rek, traduire leen ko noonu ci wolof, waaye yaruñu leen ci. Loolu nag taxul xam-xam jóg. Xam-xam li ko tax a jóg mooy ñu yar ci nit ki, mu xam ko ba mu leer ci boppam, waaye ñu yar ko ci ba mu xam ne lii nekkul li may jàng nii rek, waaye li ma war a dund la. Kon ñu ngi ñëw ci tàmbale ko ci muqaddima bi bu jëm ci wàllu pas-pas. Waaye di bàyyiloo xelit méthode bi ñuy jël pour jàngat téere bi mooy duñu yaatal lool, dañuy xëy di gàttal pour suuraale kat ni njàngale réseaux sociaux la, nga xam ne dul mënoo koo def yenn audio yu guddi yi. Il faut ñu suuraale loolu it, ñu bàyyi ci xel. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Qaala Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zayd al-Qayrawani. Abu Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Zayd al-Qayrawani nee na: alhamdulillah allazi ibtadaa xalqa al insani bi nicmatihi. Maa ngi tàmbale ci sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne Moo tàmbale bind, moo sos doomu aadama ci xéewalam. Kon bind gi Yàlla bind nit xéewal la gu Yàlla defal nit. Yàlla kese it mooy ki bind, moo sos doomu aadama, kenn dugalu ci benn loxo, kenn amu ci benn participation. Loolu di la jàngal ni it kon moom kese la doomu aadama boobu wara jaamu, moom la war a teg ci kaw, moom la war a gën a fonk lépp lu juuyoo ak Yàlla. Doomu aadama da ko war a tege nee. Bu Yàlla tegoo ci waxin, wala bu Yàlla soxla keneen wala leneen soxla, danga war a bàyyi loolu, ndax kooku mbindeef la comme yow. Mu ne wa sawwarahu fil arxaami bi xikmatihi, mu bind ko, defar ko defarin gu ñoŋe, defarin gu ñoŋe ci xereñteefam ci biir raximu yaayam, yani ci biir ku jigéen ki. Kon Yàlla mooy créer doomu aadama, di ko créer ci biir biiru jigéen, nga xam ne ñépp xam nañ biir rëyul ak la fa nekk yépp ci ay mbir, waaye Yàlla ci xereñteefam dina fexe ba bind fa nit muy màgg di fa dund, mu ko fay jox lépp lu mu soxla ba eeru génnam jot, mu génne ko ci jàmm ak salaam, waaye di ko dundal ba mu doon mu kàllaf, mu ne ko jaamu ma. Kon ci gàttal loolu lu mat a bàyyi xel la. Foofu la Yàlla jaar ak nit, moo la sos, waaye sose la ci sosin gu ñoŋewu gu garaaw goo xam ne Yàlla rek a man loolu. Kenn mënta bind, kenn mënta defare doomu aadama ni ko Yàlla defare. Moo tax lu bari Yàlla def ñuy xibaar ci Alquran na mu binde doomu aadama ak na mu ñoŋale bindin gi. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Yàlla ne dama bind nit ci gan gaa rafetinu bindin, ci gan gaa rafetinu ak defaral. Waaw, kon loolu mooy li sëriñ bi njëkk a tàmbalee, sant Yàlla, waaye fàttali xéewal gi Yàlla defal nit ci bind ko. Mu teg ci ne mu ne wa abrazahu ila rifqihi wa ma yassarahu lahu min rizqihi. Mu won ko, xamal ko, jàngal ko, defal ko tawfiq, won ko tawfiqam, ila rifqihi yani ila tawfiqihi, génne ko, won ko ci tawfiqam ak jox ko wërsëg bu yaatu, lépp lu mu soxla ci mbiru àdduna mu jox ko ko, waaye lépp lu mu soxla ci mbiru àllaaxira, nga xam ne loolu mooy xéewal gi gën a rëy te mooy xéewalu diine, mu jox ko ko. Rizq buñ ko waxee, xel ñu bari mën na dem ci alali àdduna kese, waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ni xéewal bu gën a rëy gi Yàlla jox doomu aadama mooy mu jox ko xéewalug ngëm Yàlla, xéewalug nangul Yàlla, di ko jaamu ci nam ko jàngale ci téereem ak nam ko jàngale ci waxinu yonente bi alayhi salaatu, muy sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon Yàlla yemul ci bind doomu aadama kese, waaye da ko jox wërsëg, Muy ñaari façon yi wërsëg. Wërsëg di àllalu àdduna, mu jox ko ca la mu soxla, tàmbalee ko ci jëmmam, waaye mu jox ko wërsëg gi tax mu mën a tekki ci dundi gu sax gi muy àllaaxira, muy wërsëgu ngëm Yàlla ak pas-pas. Bind ko rek wax ko jaamu ma, bàyyi ko muy wër di tatone nan lay jaamoo Yàlla, waaye da ko tegal ak yoon gu leer, siratan mustaqiman, ne ko jaaral fii, waaye moytuloo ko lu bon loo xam ne da koy indil ngaañ ci àdduna, waaye da koy indil ngaañ ci àllaaxira. Ne wa allamahu ma lam yakun ya'lam wa kaana fadlullahi alayhi azima. Yàlla xamal nit la mu xamul woon. Wàllu xam-xamu doomu aadama bu lay yéemee rek, sa xel na jëm ci ki xamal doomu aadama, ci ki defar doomu aadama. Kooku moo la war a gën a yéem, te mooy Yàlla subhanahu wa taala jalla wa ala. Mu xamal nit la mu xamul woon. Yàlla xibaar na ci Alquran, nee na man maa lay génne yow doomu aadama ci sa biiru yaay ndey, xamoo dara. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an. Nit day juddu, Yàlla neen da ngeen di juddu xamu leen dara, waaye ma xamal leen. Kon nit war nay bàyyi xel loolu. Moo tax mu ne wa kaana fadlullahi alayhi azima. Ngëneelu Yàlla ci doomu aadama lu rëy la, kenn mënu ko tënk, kenn xamul tolluwaayam. Moo tax Yàlla wax ci Alquran: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ngeen jéemoon na konte xéewal yi leen Yàlla defal, mënu leen ko tënk. Nit jëmmam rek, wa fi anfusikum afala tubsirun, bu xalaatee ci jëmmam rek di xool xéewal yi ko ci Yàlla defal rek, mënu ko lim, bal day jaaxle ba dootu ko tala konte, di ko jéem a takk. Day yéemu gu mu yéemu ak bari gu mu bari. Wa kaana fadlullahi alayhi azima. Kon dañuy yemandi foofu, dañ doon ubbi tey rek di tàmbale loolu, mu nekk ab ubbeekaay gu am solo, nga xam ne leçon bi ci nit ki di war a tiire mooy xam ni Yàlla moo ko sàkk, kon Yàlla la war a jaamu. Xam ni kat xéewal yi ko Yàlla defal da ko war a santeeg jaamu Yàlla, muy xéewalu àdduna, muy xéewalu ngëm Yàlla. Xam ni itam mënu ko tënk, bariwaay gi kenn xamul nu mu toll ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu war ko jural mu sante ko Yàlla ci bu ci nekk mu koy def ni ko Yàlla bëggee. Cër ya mu ciy jaamu Yàlla, moytu ci mooy Yàlla. Diine ji mu ciy déglu Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax mooy tax mu jëriñoo ci xéewalu diine ja. Waaye xéewalu àdduna gi, alalu àdduna, mu koy def di ko fàggu premièrement ni ko Yàlla bëgge, waaye di ko def fi ko Yàlla sant mu def ko foofu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.